Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu suma mbokk jullit yëpp, rawatina suma réew muy Gambia nga xamante ni moom laa am, di ñëwaat di bëgg a yëkkati kàddu yi nga xamante ni ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët, mu nekk mbiri góor jigéen bi nga xamante ni mu ngi raam ci suuf. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom mooy maye mbiri góor jigéen, Yàlla ba mu egsi ci Gambia. Waaye tamit loolu yëpp dafa am ñoo nga xamante ni ñooñu ci mën a jàppale, muy government. Waaw, muy président Adama Barrow mi nga xamante ni moom moo yor suñu réew, moo ñu jiite. Adama Barrow moo ñu jiite ngir àdduna, waaye jiitewuñu ci Yàlla. Waaw, Yàlla nag moom moo ñu binda, waaye bëggut góor jigéen. Góor jigéen nekk na loo xamante ni du yëfi jullit. Waaw, ñun nag ay jullit leen, mënuñoo wax ne ñun jullit leen ba bugg ba noppi bëgg a bàyyi lii mu ñëw xàppun Gambia. Képp koo xamante ni mën nga wax, na nga jóg nga wax. Képp koo xamante ni mën nga jëf, na nga jóg nga jëf. Ndax lii su xasee bañ ko bàyyi mu dugg ci réew bi fii nii, billaahi wallaahi taala, réew bi dina métti, réew bi dina naxadi. Waaw, di nga gis koo xamante ni dina ñaan Yàlla ba sonn sax pour mu am ko, lu dafaa nekk jafe-jafe. Ndax te dafa am yoo xamante ni kenn waru koo bàyyi mu nekk ci réew, ndax yooyu yëfi caaxaan la. Ay góor jigéen amul benn njëriñ, amulul diine benn njëriñ. Te ñun ay jullit leen, mënuñoo nekk jullit ba pare ñu bàyyi yenn yi mu nekk ci réew bi. Nañ wax, ñu mën a wax nañ wax, nañ ñu mën a jëf nañ jóg, nañ jóg ñu jëf. Dëgg dëgg ñi ngay bàyyi affaire yi, buñ bàyyi ba yëpp mu xapun ba nga xamante ne luy xew xew na, ñuy toog a jóg ñu wax. Ñu mun a wax nañ jóg ñu wax léegi-léegi, ñu mën a def nañ jóg ñu def. Billaahi wallaahi taala, Yàlla soxlawul ko, yonent bi soxlawul ko, keneen ku baax soxlawul ko. Koo xamante ni yow dañ la wax ne su awoon si yoon bi sax, su la leeree ne moom moo fi aw, bu fi aw, kooku xam nga ne kon amaluñ ñu njëriñ, dafa yaaxa réew. Góor jigéen amul benn njëriñ. Tubaab yu ñëwee wax pour ñu def loolu, ñoom xam nañ ne seetaan daf leen nangu ba pare, mënuñoo ñëw ñun nga xamante ne ñooy jullit ñu bëgg a ñu defloo yenn yi suñu réew. Réewu Gambien nag ñun ñoo ko moom. Képp koo xamante ne Gambia ñor na la, jugal nga wax. Képp koo xamante ne Gambia ñor na la, jugal nga wax, ndax lii yow la soxlawu ko. Ñun nag képp koo xamante ni bokk nga si ñoo xamante ni nangu góor jigéen mu dox si réewi Gambia, xama kande waa man baalalu ma la ko, te leer na ma ne leer Yàlla ne keneen ak keneen ak keneen baalalu la ko ba yowmal xiyaam nag duñ ko baalal kenn. Réew bi ñu ñoo ko bokka, kenn moomu réew bi, réew bi ñun ñëpp ñoo ko bokka. Waaw, kenn moomu réew, ñun ñëpp ñoo ko bokka. Gambia suñu Gambia la, buñ ko seetaan mu yàqu. Wasalaamu.